Moo tax ma bind ne résistance rek ak sunuy daara yalwaan yi ba keroog nuy am lu ko gën ba ko, ba keroog nuy am lu ko gën ba ko. Waaye fekk amuñu lu ko gën, dañuy résister wu.
Résistance ba keroog ñuy am lu ko gën bàyyi ko. Loolu la Oustaz wax, muy lu jëm ci wàllu daara yi surtout ak yalwaan yi nga xam ne xale yi taalibe yi dinañ koy yalwaan.
Naby Vision.
Moo tax mu defoon, mu def sortie bi, mu def sortie bu xaw a yàgg, yaatu la nag, waaye ñu ci jukkilee rek, ndax daf ne dinañu résister ak sunu daara yalwaan yi ba keroog ñuy am lu ko gën bàyyi ko. Li waral génnam gi muy génn bu premier ministre defoon, wax lu jëm ci wàllu xale yi yalwaan ak daa surtout ak daara yi et tout. Ñu àndandoo déglu le premier ministre wax.
Wax ngeen lu jëm ci daara yi. Yéen xam ngeen ni son excellence le président de la République, bi mu toogee ba léegi, mbirum daara da koo def priorité, parce que mbirum daara buñ ko jël rek yemale ko ci aspect diine gi. Naam, cëslaay bi diine la, waaye dafa dépassé loolu, parce que ñooñu nekk ci daara yi, ñoom ñooy la force vive du pays, ñoo war a nekk ëllëg ñiy développer réew mi tamit. Kon dañu am les mêmes droits à une formation de qualité, ba ku jóge ci daara ga war ngaa mën a insérer wu facilement ci bépp bërëbu liggéey, nekk koo xam ne da ngay andi sa valeur ajoutée ci société bi. Loolu moo tax bi président toogee ba léegi, dégg ngeen ci communication conseil des ministres, gis ngeen journée yi mu organisé, gis ngeen initiative yi ñu jël pour la modernisation des daara. Semaine bii ñu nekk, ñu génn nii rek wala ñu nekk nii, dalal naa fi ay initiative fii ci primature, muy li ñu bëgg a def ci modernisation bi, fexe ba léegi digitalisation bi ñu dugal ko ci njàngum daara.
Naby Vision.
Niñ koy defee ci réew yu bëree bëree bëri bëri, ay Émirats arabes, ay Qatar, ay feneen ak feneen, nit ñi di mokkal alquran, ndongo gu nekk mën a yor tabletam, kiy jàngale nekk muy jàngale di leen jàngal, te duñu am exposition, warula leen dajale ci bërëb boo xam ne mënoo leen fa dajale. Ñi am kattan gi nga xam ne mën nañu dajale ay xale ci bërëb, ñu def ko. Ku ko amul nga bañ a dugg ci loolu, mais ñu wut yeneen mooy yoo xam ne li am solo mooy na njàngale bi yegg, ki war a jàng jàng, ki war a mokkal mokkal, loolu moo ci am solo, te danger du am ci xale bi. Kon loolu ci suñuy programme yu ëpp solo yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Kaddu yooyu mooy kaddu premier ministre, li mu wax li jëm ci wàllu daara yi, ba tax mu def ci sortie wu yaatu yi nga xam ne def na ko ba utiliser le mot résistance, kene dinañu résister, mais yemu ci loolu sax, xaw na sax tëkku gouvernement bi, parce que ba dégloo ci propos mi te dégluwoo li nga xam ne moom la premier ministre wax, da nga naan kon gouvernement bi dañu taxaw pour xeex daara. Bu fekkee da nga yem rek ci moom kiyam, ndax xaw na leen see tëkku. Dafa am ñun nag Sénégal dañu am benn habitude boo xam ne dañu bëgg tëkkuwaate ak te dañ see gaaw aussi, dañu gaaw ci tëkkuwaate. Dañuy gis sax ci fépp nag, ci lépp, waajur ak doom, sëriñ ak taalibe, patron ak employé, xam nga, gouvernement ak société, société bi ak gouvernement bi, dañuy tëkku. Ñun loolu habitude la ci ñun, te xamuñu ne tëkku du mayewul dara, mayewul dara, xam nga, parce que ñu ngi wax ba ne ñu
Naby Vision.
ki fi nekkoon bi mu bëggee laal daara, kaamil yi ñu ko doon jàngal moo ko fi jëlee. Xanaa ne bu doon kaamil yi rek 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 ba joon ci àll tey moo fi nekk président. Sénégalais yi ñoo jóg pour gis ne dañoo bëgg changement, comme ni ko Yàlla waxee, laa yuxayyiru llaahu maa bi xawmin xataa la Yàlla wax, lu dul ne ñoom ñoo jug volontaire, parce que Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn dàqul ko woon ñaan, kenn dàqu ko jàng kaamil. Lim daan faj du ko daan fajee toog naan jàng ay kaamil et tout, day jug jot jaar ci yoon wi nga xamante ne ci ngay mën a jaar pour mën a faj mbir mi. Noonu la daan def alayhi salaatu wasalaam.
Waaye loolu amul solo. Maanaam li ma bëgg wax mooy moom def ne dinañu résister ak suñu daara yelwaani ba keroog ñuy gis lu ko gën. Waaw, premier lu ko gën loolu nag ci la premier ministre di woote, parce que moom dafa wax ne dañuy rester ci résistance ci yelwaan gi, parce que nee na yelwaan gi résistance, maanaam résistance moo indi yelwaan ci daara. Kon dañuy rester ci résistance boobu ba keroog ñuy gisee lu ko gën. Ci lu ko gën loolu nag moom la premier ministre wax, parce que dafa wax ne pour que ñu moderniser daara, gën koo améliorer, yokk ko ba nga xam ne dinañ di mën di former waale xale bi, di ko tàggataale ci métier moment bi mu nekkee ci daara. Parce que ñun Sénégal wala ñun Afrique sax, mën nga wax ne bokk na ci li ñu gën a tardel muy suñu jàng, dañ ko yemale rek ci théorie, te temps bi ñuy rey kii ci théorie dafa bëri lool sax, te doomu aadama war nañ ko mën boole ñaari théorie ak pratique. C'est une fois que mu dem ba génn, mu am loo xamante ni dina ci mën a pratique, muy métier bu mu mën a demaale. Loolu wax ne programme boobu lañ bëgg nañ ak aussi digitalisation ko, digitalisation, parce que monde bi léegi tout est digitalisé. Ci monde numérique lañ jëm, ci la ñu nekk.
Naby Vision.
Ci la ñu gën a continuer di jëm, ci monde digital lañ jëm. Kon il faut ñu préparer ci xale yi. Dama yàgg di wax, bokk na ci li ñu jural ay problèmes yu bari bari bari, muy ñun dara day ñëw ñu fuir ko. Te mbir comme li Socrate waxoon: laa tukrihu awlaadakum ala azarikum fa innahum maxluquuna bi zamanin xayri zamanikum. Nga xam ne Cheikh na Tiyaani, ku mel ne Cheikh na Tiyaani Chérif radiyallaahu wax na lu mel noonu, na doomu aadama bi bi sayri zamanika sir, da nga war di dox ànd ak sa jamaano. Loolu mooy ci jamaano nga nekk, da nga war a xool noo adopté woo ak jamaano. Léegi nag jamaano boobu dafa am loo xam ne à chaque instant daf la koy indil, mais loolu mu lay indil, yow yaa xool nooy adopté woo ak loolu. Mais boo fi wéree loolu te indi na la ko, forcément moom day ñëw. Lan la lay jural? Moo ñu jural tey jii nii, parce que ñun de un bi téléphone dugg see daanaka sunu réew yi dañu commencé di ko fuir, di ko dawloo sunu njaboot. Te après xale yi surtout, dañu mës a dégg ñu ne Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu dafa waxoon ne boo yar ndaw bul ko tere. Mu ne da ngay fexe ba li nga bañ mu def ko, bu mu amu temps pour def ko, nay occupé. Mu ne parce que exemple tey boo doon génn bàyyi xale bi ci néeg bi, li nga bañ mu gis ko nga dugal ko ci rong lal bi, ne ko bul jegee rong lal bi, sa tànk mu ne buy tegu ci bunt bi rek mu dem ci rong lal bi. Mais boo doon génn rek na ko maa ngi dem te ñëw, mën nga fa nekk lu la neex, mais du mës a àgg ci rong lal bi. Da nga fa dencoon, di nga fa ñëwaat fekk mu ci ayib. Mais le fait que nga ne ko bul jege rong lal bi, doomu aadama moo crier, rawatina xale, dafay bëgg a xam li loolu nga koy tere ci rong lal bi, mu ne ci rong lal bi suy lii bi lan la, daf koy bëgg a xam. Ci foofu nag mu koy jéem a découvrir, ci lay fekk bu fekkee lu danger lu koy blessé la, mu blessé ko.
Naby Vision.
Mais loolu yëpp ci forme naka la ñuy éduquer mooy tey comme lu mel ne portable bi mu ñëwee, bu fekkoon ne dañu ko adopté, accepté ko, xam ne jamono moo ko indi, jamono moo toll ci portable, dañ koy soxla, outil la boo xam ne dañ koy soxla, ñu xool naka la ñu adopté ak moom ba former ci suñuy ndaw. Su boobaa dérive yi portable di def yëpp, suñuy ndaw dinañ ci éviter, dinañ ci mucc, parce que dañ leen koy jàngal, xamal leen ko. Mais tey bëri na koo xamante ni moom téye na portable, mais xamul li mu téye lan la, xamul li mu téye, xamul li ci nekk, xamul danger bi ci nekk, xamul. Mi ngi mel ni rek xale bi nga jël arme blanche jox ko ko, moom pour moom li mu téye sax fowukaay la, moom du xam arme blanche li mën a dégâts yi mën a def, xamu ko. Moo tax boo defee attention mën na ci rey boppam, wala mu rey ci nit, wala mu boole ci sax boppam ak ñeneen daal di leen rey, parce que xamu ko. Mais kooku du yem ak ki nga xam ne da nga koo jël xamal ko arme blanche, mu xam danger yi arme blanche yi nekk ci arme blanche ak naka lañ koy manier, naka koy utiliser, ba nga xam ne doo ci lor sa bopp, doo ci lor kenn, mais sax di nga ci mën a jëriñ. Après kooku dina xam naka lay gérer arme blanche bi. Loolu mooy lépp lu la àdduna di jox. Même réseaux sociaux yi bi mu ñëwee commencé di ko fi wala lii fa xale la ñu fu nangam. Après bon, te dañu waroon encadrer ndaw ñi, yar leen ci xam ne fii la àdduna jëm. Tey jii nii ku la sut ci côté informatique rek Jàppal ne moo lay gën a développé. Léegi nag loolu dafay baax, comme daara ji ci la ñuy former xale yi, ci la ñuy yaree xale yi, yii yëpp ñu former waale leen ci, yar leen ci. Léegi nag comme yalwaan boobu di wax, yalwaan tey li ko indi ci yalwaan bokkul ci daara, yalwaan du daara, yalwaan du diine. Jafe-jafe moo ko dugal ci daara rek, moo ko dugal ci daara. Mooy lan? Daara dafay nekk ñi ko war a taxaw taxawuñ ko, muy état, gouvernement yi, état yi fi mu jaar, état ñooy war a taxawu daara, ñoo koy encadrer, ñoo koy protéger, parce que loolu mooy tax ñu mën koo réglementer, mu mën a tegu ci norme, jaar ci yoon. Mais état daf ko seetaanoon, bàyyee ko noonu rek, mu mel ne sabar gu tas.
Naby Vision.
Léegi nag ñi nga xam ne dañu doon ubbi daara pour jàngal kii, en général duñ daan nekk sax ci ville yi, duñ daan nekk ci ville yi, muy réewum taax duñ ci daan nekk. Ca bi daara di sos, ci àll ba lañ daan dem. Ñu daan gis ñoo xam ne dañuy dem sax, da nga daan gis sax ñoo xam ne dañuy dem sanc dëkk. Li taxoon ñuy def loolu mooy pour que ñu mën a am àll bu yaatu boo xam ne dinañ fa mën bu nawet bi ñëwee ñu bay fa, pour que ñu récolter fa loo xam ne dina leen mën a accompagner ci noor bi. Noonu lañ daan def. Mais bi ñu demee ba daara ñu commencé ko indi ci ville bi, comme ville bi mënuñ fee, amuñ fuñ bayee et tout, te xale yi il faut ñu dund, te comme niñ ko waxee, état encadré wul ko ba mën koo réglementer comme ni nga xam ne noonu la encadré école française ba mën ko réglementer, nga xam ne moom mooy tabax ay école, jël ña fay jàngale di leen fay tout yooyu noonu, amuñ mu jaar ci norme, bépp parent d'élève buy dugal sa doom mu inscrire et tout, yaa nga jëndal ko matériel yi muy jàngee et tout. Loolu amutoon ci daara. Moo taxoon léegi comme ubbi nañ daara ci ville bi, te comme niñ ko waxee, amuñ fuñ ba suuf suñu bayee, ville bi mënuñ ci bay, tam il faut ñu dund, te borom daara ji attanul leen. Loolu moo tax na xale yi di génn, te xale yi nan la ñoo def? Génn yalwaan, añ, ndékki, après ñëw balaa muy naaj tuuti, balaa muy naaj ñoom ñu kii, comment dire, ñu dellu ci ay 8 heures na 8 heures ñu tàmbaliwaat jàng. Bu ñu demee ba ay 12 heures fekk ñu wàcc nañ, ñu dem yalwaani añ, ñëw reer aussi, même chose. Noonu lañ doon def, mais nekkul woon yalwaan boo xam ne comme léegi ni mu demee nii, parce que léegi da tax mu gën a demee nii mooy bi loolu amee na nga xam ne état réglementé wu ko, ci la pëcc xoo bi amee. Dañuy wax étranger yi jógee ko, mais waxuma sax ay étranger, mais ci biir réew mi da ngay gis ñoo xamante ne jànguñu, feruñu sax.
Naby Vision.
Ñëw samp daaram, mais genre business lañ ko def, parce que dañuy bàyyi xale yi ñuy yalwaan, ñu facturer leen. Loolu yëpp ñàkk réglementation bi la. Li premier ministre di ñu woo nañ ko ci fekk si rek te ànd ci ak moom, waaw, parce que xaj na yow peut koo xamante ni sax yow muy woote woon noonu doomu daara ba tax ngay yuuxu ni di ko tëkk di ko kii, gënoo koo doon doomu daara, waaw, gënoo koo doon doomu daara, produit daara la. Te moom moo dem ba mesure yëg na xam ne diinaam ji da ko war a xam, dafa war a xam diinaam, dafa war a xam téere wi nga xam ne leetar la woo xam ne Yàlla moo ko yónnee, jaaree ko ci loxo Jibril alayhi salaam, Jibril jox ko yonent bi, yonent bi alayhi salaatu salaam indil ñu ko. Leetar la, mi ngi mel ne rek leetar boo xam ne tey dañ ma ko indil man te mu jógee ko présidence, ñu ne ma lii président moo ko indi. Lu mu métti métti danaa gëstu xam li nekk ci leetar bi, moo ma ko mënta liir danaa ut ko ma ko liiral ma xam ko. Loolu mooy alquran. Képp kuy jullit noonu la alquran mel ci yow. Mu xam loolu, mu jóg dem jàng ko. Nga xam ne boobu mage na, mënoon na wax ne fi mu ne nii mage naa, mënatuma ko, mënatuma dabaatal, mais déet, daf ko jaral mu dem oustaz toog du ko jàng ba ñëpp gis nañ fi mu ne nii ni mu mel ci alquran. Macha Allah, alquran bu wér cëng lay wax, waaw, alquran bu boo koŋ ñu ko bàyyi Assane Missa di wax, alquran bu xeere moom lay jàng. Yamut ca sampu daara ci këram, ay doomam di mokkal alquran. Daaraam jooju mbokki dëkkandooram yi am ci ñoo xamante ne seen doom fa la jaar, fa la ñu jaar ba miin alquran. Mag ñi duñ daan nangoo wax mokkal, ñoom dañu amoon teggiin, miin naa ko la ñu wax wala yëpp naa ko ba yëpp alquran.
Naby Vision.
Kooku kon tey bu taxawee nit bëgg koo jeeñ koy xeex daara, dañu naan xanaa xamoo ko, wala bu fekkee xam nga ko dañu naan yow kay da nga amoon résistance boo xam da nga koo tàmbali woon rek. Léegi nag nga bëgg, parce que léeg-léeg ñenn ñi dañuy bëgg a làqatu ci mel ni yëf pour di la dugal yi ku su ko defee boo bëggee fay ñu la ah lii ngay dóor, da nga koy laaxarte ba mu jàkkaarloo ak yow, mu dugalaat ko ku bu saf Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, loolu la Yàlla wax, yaa ulil albaab. Li sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, mu ne fayoo ñu fi bakkat nag, ñu fayul woon day kii. Waaw, dafa am ñoo xam noonu la ñuy def, dañuy laaxatu léeg-léeg ci gannaawu diine, di la dugal yu ko boo xàccee rek ñu daw yu ko, ah, diine ngay dóor. Su ko defee boo ràññee nag, nga xëcc diine ba diine kii ñi nga jàkkaarloo kanamam gi, nga am ko am yu baax. Wala nga gis ñoo xam ne ci gannaaw tariixa, ñii di laaxatu ci gannaaw daara. Ngay daal kàddu yi mooy kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre wax. Yaakaar naa ne kàddu yi moom lu ci nit war a mën a ñaawlu moom, yaakaar naa gisuñ kenn. Bon, peut-être xaj na, mais daal mi ngi noonu, kàddu yaa ngi noonu. Di gën a encouragé, di gën a soññe aussi tamit gouvernement bi ñu taxaw ci bu baax, ñu taxaw ci bu baax ci daara, gën ko encadré, gën koo réglementé ba nga xam ne lépp dina jaar yoon. Parce que aussi bari na lu bari loo xamante ni mi ngi am ci ñenn ñi rax daara, ñu ngi ko ciy def ba tax image u daara, Yàlla li Yàlla waxoon rek, nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Parce que wax daara, ku wax daara wax alquran, moo protéger daara. Mais am na ñu bari comme li nga xam ne diine ci ñenn ñu dugg nañ ci infiltré ko ba di def certaines choses yoo xamante ni dafay xaw a mel ni luy gàkkal image u islam. Mais dafa am loo xamante ni la waaja waxoon rek, mu ne yoonu sëñ bi nit a ci yàqu waaye kenn mënu koo yàq. Te mooy dëgg, am ci mbir yoo xam noonu la mel. Léegi nag su ko defee loolu mooy tax nag encadrement bi da ciy baax trop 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 trop, parce que dina la permettre nga mën koo ñàkk ba yenn dérive du ñàkk.
Naby Vision.
Du bëri. Moo tax daal ñu ngi ciy woo gouvernement bi bu baax aussi, di leen ci ñaanal Yàlla defal leen ci ndam Yàlla.